Nga tey mooy li may wax, nit mën na jàngale lu nekk, mais talent kenn du ko jàngal kenn. Loolu may Yàlla la. Waaw, te moom suñu borom sédd na ko ci. Donc ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, mu toog ba bébé bi mook Alsaan di leen yóbbu Màkka ci barke Seydina Mouhamed. Mais bu ñu amee nag ku ñuy gërëm dëggantaan, Alsaan lay nekk. Waaw, parce que moom yàqu ci dara, parce que tey gis nañ fi lu nekk, nit am na talent di jànkook moom, am jëkkër, jékki-jékki nga naan ay yow diw animu, ñu ne la pourtant moo ngi fi, fekk loolu noonu yëpp jëkkër ji moo ko liggéey. Waaw, mais moom jëkkëram appuyé na ko, jàppale na ko. Donc Alsaan pour moom sax chaque jour dafa war a rester ci ginnaaw Ndeye Ndiaye di génn, te liggéey bi yëpp nag Alsaan la. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Ñun bokk nañ liggéey, mu nekk nit ku baax nag. Alsaan nit ku yéene nit, barke Alxuraan, nit ku baax, nit ku yéene nit. Ndax gis nga nit ki boo dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Dafa am bi ñuy tourné kër sëñ bi, bi may ñëw foofu noonu, boobu maa ngi doog a ñëw, mais figurant laa fa nekkoon. Alsaan fexe na ba ma am fa place, te boobaak léegi projet bu ñu teg ci loxo Alsaan dafay jàpp ne bébé Eva war na cee mën a bokk. Waaw, moom kon nañ ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér. Alsaan nit ku baax la.
Alors muy ndaanaan li mu mujjee joué mu marqué Sénégalais mooy Bété Bété. Ah, malgré toll na ci si diggante, mais terewul joué na ba ku xamul ni dëgg doo mën a xam li mu nekkee. Loolu lan nga jàpp ni moo ko may facilitation boobu?
Loolu artiste la. Waaw, loolu artiste la, loolu artiste moo ko mën. Gis nga tey mooy li may wax rek, série yi amaana moo tax mënuñu xàmmee ndaanaan yu bari, mais ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi. Te Yàlla dogal na ni ñun ñi dem jàngi ji ko, buñ nee der da ngay xam ne ñii nii am na ci lu ñu jaar. Te bu ñu tëddoon di nelaw sax, boo ñu yeewee laaj ñu li ñu bëgg a laaj, ñu tontu la li ñu la bëgg a tontu, parce que moom la ñu jàng, moom la ñu jàng, te diir bu yàgg dañ ci nekk. Te Ndeye Ndiaye nag, tubaarikàlla, macha Allah, réew mi fii marqué na fi empreinte. Wax dëgg Yàlla, boo ko séenee da ngay xam ne kee Ndeye Ndiaye la, waaye bu nee der nga daw. Waaw.
Artistes yi fi teew bari nañu. Waa Thiès, kan moo gën a nekk sa xarit bu weesoo Ndeye Ndiaye? Tey gis nañu artistes Thiès yi vraiment teew nañu, yow it aussi nga jógee ba Dakar.
Lambu daj moo ngi nii toog, moom sama xarit la. Cas sama xarit la, à part Ndeye Ndiaye fii Thiès, Cas ak Baye Ngaaya, ndax Baye tamit wax dëgg Yàlla bu duggee Dakar ñëwul kër kenn, sama kër lay nekk. Kii moom mention spéciale, kii man ak moom leneen la. Waaw, moom sama xarit la, Cas sama xarit la, sama nit la. Mën na ma woo, mën na ma conseiller, mën na ma digal lu baax, barke Alxuraan, te du bëgg ma juum. Cas moom mention spéciale fii Thiès. Waaw, ñetti ñii nag laa xam ne moom samay nit lañ fi, donte ñi ci des ñëpp sekk naa ak ñoom jàmm, ndax ay nit yu baax lañ. Waaw, ay nit yu baax ñoo nekk Thiès.
Ci sa carrière d'artistique, démission la, da nga jël pause léegi daal. Bébé Eva influenceuse la Sénégalais yëpp di gën di gis. Loolu choix la wala lu ko waral? Occasion la aussi, foog ñu wax.
Lëlu la di liggéey rek. En tout cas même bu ñu tëddoon di nelaw, mooy li ma la wax, buñ ñu yee, buñ nee bërët def li ngeen soxla, ñoo ngi lëlu di liggéey. Ubbil nañ porte yi ñëpp tamit, ndax yaakaar naa ni koor ak léegi yàggul, te ku ne gis na gàlle no stress. Donc kon bébé Eva moom mi ngi fi mu nekkoon ba tey. Man sama d'origine théâtre la. TikTok bi dañ koy mottali ko rek, mooy li may wax. Tey am na ci xale yoo xam ne bu ñu tëjoon TikTok bi amatuñu lenn lu ñuy def. Man bu ñu tëjoon TikTok bi damay dellu sama kër. Sama kër mooy art, théâtre, loolu mooy sama kër. Donc maa ngi fa ba tey.
Manqué na la wala manqué wu la depuis koor ba léegi? Léegi mu yàgg aussi.
Non.
Nga toog joué woo, fan si bëgg la, Sénégalais yi détecté qualité de jeu bi nekk ci yow, nga mën a toog 7 mois, 8 mois joué woo aussi, bébé Eva.
Mënul ñàkk, parce que loo xam la, loo miin la. Te man ba ma juddoo ba tey aar laa xam, ndax boobu ba tey maa ngi ci nekk, kon man moom laa xam. Mais nag benn instant mën nañu bañ a manqué, parce que tamit mooy li ma wax, dama toll ci moment wu fayeeku. Donc maa ngi gis projet yi mi ngi egsi, mais amaana nañ ko bëggee ak man na ma ko bëggee moo mënul nekk. Waaxuma sama vie.
Ce dernier temps dañuy gis benn Eva, bébé Eva bu am courage vraiment, buy supporter lu bëree bëri vraiment, joie de vivre bi nga xam ne aussi récemment gis nañ la nga koy wane à travers bien sûr que ces publications. Lan nga si bëgg a jàngale?
Waaw, mais àddina lépp muñ la, àddina lépp muñ la. Bi ma xamee.